Jigéen bu tàmmul di togg kër pàppam, xamal ne jigéenu mbedd la. Jigéen bu tàmm di togg, di fomp ci ay yërëm, di ñendu, xamal na ne sa kër salte na. Jigéen buy ataaya di commencé di tisóoli te yaa ngi am ay gan, dëkk nga ci gàcce. Chaque jour yaa ngi ci gàcce. Sa kër salte na, mbóot yaa ngi dox, weñ yaa ngi mbëw, màtt yaa ngi dox fu nekk. Te boo ko takkee nag, bul ne waxuma la ko. Jigéen bu salte nga takk, ku saltee salte sax, sërëm yi dara setu ci, mu ngi doxantoo yére yu salte kese moom lay duggee ci waañam. E jeeg bu salte nga takk, bul ne waxuma la ko. Ah, ku salte nga takk.